Dama kontaan bu baax sax si ñëw bi nga ñëw seet si suma tabax gi. Kontaan naa ci trop trop.
Maa gën a kontaan bi ma ñëwee fekk sa tabax bi toll fii. Waaye nag man kontaanuma ci sama kër gi man.
Lu xew?
Ndax umpalewuloo ne ñoo bokkoon nekk Europe.
Dëgg la.
Jamono yu ñu nekkee foofu yépp man ak yow, maa ngi am benn waay, maa ngi ko yónnee xaalis bu bari pour mu sampal ma suma kër. Te ba léegi tabax bi àggul fenn. Te yow nga waxoon ma ne ma bi nga starté samp yàggul. Léegi nga toll fii, foo jaar?
Li waral loolu nag mooy dama ànd ak waa Baluwo.
Kon su ma la déggee, Baluwo dañuy yëngu ci samp kër tamit.
Ni ngay def nag yomb na, da ngay log on to www.baluwo.com. Mun ngaa jënd ci ñoom ciment, suuf, banta, weñ, ba ci daaj yi nga xam ne di nga ko soxla. Lépp lu jëm ci wàllu samp rek mun nga koo am ci lu yomb. Ak Baluwo daal, yaay dugal sa xaalis fi nga ko bugga, amee ko ci ni nga ko buggee.
Hey there. You must have heard about the new viral disease called COVID-19, or most popularly, coronavirus. The World Health Organization has declared the coronavirus outbreak a pandemic. Here are some myths and facts about the coronavirus COVID-19.
Waaw, man lu ma dégga dégga la. Dégg naa ne getting the coronavirus is a death sentence. Lii de xanaa saraxa ñaan rek.
No, loolu du dëgg. According to a study by the Chinese Center for Disease Control on February 18th, the virus has only killed about 2.3% of the people who have contracted it.
Xaaral de, man daal I heard kids can catch it.
I'm afraid that's not true as well. Bro, xale mun naa koo am.
Boy, dégg naa ne soo amee COVID-19, you will know.
No, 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 no. How would you know, my friend? COVID-19 causes a wide range of symptoms, which might resemble those of other respiratory illnesses. Plus, it takes about 14 days before the symptoms start showing, so it would be very hard to know if you had it.
Hee, xam ngeen lan la, jàppaleen si laaj gi, because I heard garlic can prevent it.
Garlic is good for you, but whether it prevents the disease or not hasn't been confirmed yet.
Bro, hey, mask bi mënul laa prevent from having the disease, okay? Bul nax sa boppa. But with that said, the mask should be worn by infected people so it can cover their coughs and sneezes. It can also be worn by people taking care of and coming in close proximity with someone who's infected.
We are safe in the Gambia because dégg naa heat can kill the virus. Dëkk bi moom dafa tànga rek.
Sister, uyu ma, kenn xamangul ndax tàngaay bi dina rey virus bi wala déedéet. Right now, it's too early to tell if the heat kills it because studies are just on the way. Lii daar lañ aar suñ boppa rek.
To keep the body in good health is a duty, and as Gambians, we know a healthy life is important to us as a country. Let us keep it that way. Please share this message with your friends and loved ones. May God continue to bless us.
Do not be scared. Just take care.
This message was brought to you by Spike Media and XT Expression.
Good Morning Africa ci Africa TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci kër gi. Waxtu bi jotati, ñu war a àndaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci programme bi la. Xam ngeen ne ci biir week bi, bu waxtu bi jotee, dañ di ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci plateforme bu am solo bi la, war a waxtaane xew-xew jamono, war a tamit waxtaan li nga xamante ne xibaar yu am solo ci kër gi. Naka noonu indil leen li gën a fees ci ëttu kër yëglekaay yi, comme ni nga ko di baaxee di ànd ak yéen. Su ko defee ñu nuyu leen bu baax a baax a baax, fu ngeen munta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew. Xam ngeen ne mbégte lay doon saa su ne ñu ñëw ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Su ko defee noonu laay def rek, dal di nuyu ki nga xamante ne mooy Modou Mouhamed Niang, moom mi nga xamante ne moom laa dee faral di ànd ak ci plateau bi. Modou Niang, nuyu la, wax la naka suba si, bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf, ñu ngi laa fay bu baax a baax, di wax gars yi jàmm ngeen indo, jàmm ngeen fanaane, Yàlla leen ko indo. Afrique yëpp wala àddina bi yëpp, képp koo xam ne jamono ji yaa ngi seetaan Eye Africa TV, foo fekk, fu mu la fekk rek, ñu ngi la faa fekk di la nuyu, amaat mbégte, sant Borom bi ñu may ñu teew fii tal ak fekke. Su ko defee itam, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ànd ak ñu te teewlu ñu Xibaar yi wér te wóor dinañ leen ko indil si biir réew mi ak si biti réew mi ak lu yéenekaay yi gën a fësal comme noo ko waxee, incha Allah.
Waaw, xibaar yu wér te wóor, incha Allah, noonu lay demee saa su ne. Su ko defee, nañ ci ñëw waxtaane ko. Jamono ji moom, coronavirus moo xew, te xam nga ne foog ñu wax ci loolu. Démb nag Gambia confirm ñetteeli case ci réew mi. Waaw, noonu noo ko gisee?
Waaw, xaw na yëngal dëkk bi nag, because tey soo demee si tali bi sax mu ngi wéet. Bu ma doon ñëw, maa ngi si biir moto, driver bi mu ngi woon, xam naa ne weer bi moom driver yu bëri dinañ leen dàq, because ku si am bus bu greedy rek, because duñ dee am dara. Waaw, because lii yëpp feebar bi la, ñëpp a ngi doon complain feebar bi, feebar bi, kon daal doy na waar.
Waaw, doy na waar torop. Su ko defee ci loolu la ñoo gën a yaatal ci kanam. Démb, ki nga xamante ne mooy director bu Health Promotion and Education ci Ministry of Health joxe na update. Noonu lañ ci ñëwee wax leen ne li nga xamante ne mooy case bu am, ñetteeli case bi ci réew mi, fan la amee ak naka la demee. Loolu rek nañ ci ñëw gën koo yaatal bu baax a baax. Leneen nañ ko ci toftal, dina am kenn ki ñoo jokkoo ci kanam, mu ngi fale ci US, mu wax ñu tamit situation bi naka la mel foofu, naka la ñoo dundee ak yenn yi nga xamante ne taxawaay bu mu am ci foofu ci US tamit, waaye tamit jëmale ko ci réew mi. Loolu tamit ci kanam, incha Allah, nañ ko yaatal. Ñu boole ci li nga xamante ne mooy newspaper review bi, wax naa ko, loolu tamit xam ngeen ne ci la bokk. Su ko defee, jàpp leen ne loolu mooy waxtaan bi am, incha Allah, ci kanam tamit ñu yaatal waxtaan bi ba léegi ci coronavirus ak tamit li nga xamante ne mooy situation bi, taxawaay bi ak yooyu. Am nañ ay gan ci kër gi, ci kanam ñu am second half waxtaan ci loolu. Su ko defee tey extended version lay nekk ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Noonu la ñoo defee rek dal di dugga xuus bu baax ci biir programme bi, doore ko ak coronavirus update bi démba. Well, again, it's good to be back this morning, and of course, I hope you too are good to be with us this morning again. And we're gonna start with yesterday's update on the situation of coronavirus in the country now, because the community of Numuyel in the outskirts of Basse, Upper River Region, has been locked down following confirmation of a case of the COVID-19, while health authorities try to figure out the nature of the virus in the area. Now, the Gambia has, since the declaration of the coronavirus, of course, as global pandemic, been confined to two confirmed cases, one of which have died on Sunday. At a press conference on Tuesday, the Director of Health Promotions and Education said the case was confirmed on a 71-year-old Gambian who returned from France on March 17. He flew in on a ASKY flight TFL 458, which had 59 passengers in number, exactly the day Gambia confirmed the first case, also on a traveler from Europe. Here is the director on yesterday's update.
A 71-year-old Gambian of Upper River Region, area of Numuyel, who recently returned from France, arrived in the Gambia on the 17th of March 2020 at 1:31 hours by a TUI Akifly TF with flight number TFL 458 and traveled to Numuyel. How he traveled to Numuyel is not yet clear to us, but our team are also investigating that to find out his route of travel from the airport to Numuyel. In that particular flight, there were 59 passengers were on board. And also the manifestation of symptoms began on the 20th of March 2020. He first reported to the OPD of Basse District Hospital with symptoms such as abdominal pain, abdominal and chest pain in the early hours of the 21st of March 2020. He was escorted to the hospital by two escorts who brought him on a motorcycle. He initially resisted sample collection, but sample was later collected on the 21st of March after the intervention of the PIU, the Police Intervention Unit. Sample sent to MRC at Fajara for testing on the 22nd of March. The result became positive and received on the 23rd of March. He is currently on admission.
That's the Director of Health Promotions and Education at the Ministry of Health. There, of course, on yesterday's update on the third confirmation of the, you know, coronavirus in the Gambia. That's the third case, by the way. Mun Ñang, dégg nga démb directeur bi, Mr Njie, moom moo doon jàkkaarloo ak taskati xibaar yi, dal di wax ak waa réew mi ci tolluwaay li nga xamante ne mooy coronavirus ci réew mi, waaye tamit mu dal di fesal kon ni ma ko waxee woon, ñetteeli case bi li nga xamante ne Gambia am na ko ci li nga xamante ne mooy ci coronavirus, mu xew fale ci tundi Basse, Upper River Region, ci Numuyel. Moom tamit Europe la jógee, France, ñëw jaar ci airport bi wàcca, you know, jógee ko fii dem Basse nag ba affaire yi xala ko yëngal, mu yóbbu ko ci hôpital bi, ñu check ko, gis ne, you know, dafa positif.
So loolu tam leneen lu doy waar la.
Waaw.
Xam naa ne ñoom am nañ si jaaxle because mu ngi laa si biir waxam ngee wone ne nu mu ñëwee moom xam nañ ko si ñaata nit a nekkoon si plane bi. Ba beneen bi tam naka la demee Basse. Ndax bu mu jógee airport tam, ndax xam naa ne demeewul noonu Basse direct, mais bi ñëw na si biir dëkk bi. Ba si ay fan, mais bi mu dem Numuyel, ñan ñoo ko yóbbu, ñan la nekkaloon si biir moto bi bu mu nekkee Numuyel. Loolu dafa laaj liggéey bu rëy a rëy te dina jafe pour xam tam. Waaye xam naa ne comme medical team bi dinañ si bàyyi seen xel, gis ne topp nañ loolu ba xam ñu mu nekkaloon, ñoom tam ñu yóbbu leen, saytu leen pour gis ne ndax feebar bi mu ngi si ñoom, parce que lii lu doy waar la tam, Amadou.
Trop. Waaw, waaye xam nga, man tamit xam naa comme like ko soo dëkkee ci boori site yooyu noonu, soo amee ku jógee ci biti, su dul Europe sax, bu dee Kombo sax nga jógee nga dem ci op bi, nuñ lay teeroo, nuñ lay welcome, nuñ leen la gàttandoo, nuyoo bi dem fa la, ku la ñëw di la nuyu. Loolu dañ ko taamu, ci ñun la bokk. Te yii nag moo nekk nga am feebar bi te kenn xamut, nga ñëw, xam nga dafay nekk li nga xamante lu ragal la, dina tax nit ñi gën a tiit. Te leneen liñ ci wax mooy moom ci rider lañ ko éegal yóbbu ko ci hôpital bi, te moom buñ ko bëggoon check sax dafa xaloon a bañ. Waaw, dañ ko xala forcé ba test affaire yi.
Xam nga rider, gis nga.
Te mag la, waaw.
Rider ku ko eb moom, kooku moom xam naa ne gars yi time bi mu ngi si loxo, because kooku daf dee jege wante trop ak moom, ñu ko wàccee. Affaire bu doy waar la, anyway, lu doy waar la, comme noo ko wax rek, ñu bëree bëri bëri jaxasoo leen ak moom si jamono jooju. Waaye ñooñu nag xanaa ñi feeñal seen bopp rek, bañ a nëbbu, kon nëbbu bi tam mooy indi problème bi, dina tax mu law ba àgg fu nga xam ne ni bëgguñ mu àgg fa wala fooguñ ko. Su ko defee ñooñu ñëpp teel a wane seen bopp si këri docteur, you know, ñu check leen. Su ko defee def ci taxawaay bu war, waaye su dul loolu rek dafa doy waar, Amadou, yaay.
Dafa doy waar. Gouverneur bu URR ci loolu sax démb génne nañ bataaxal, xam naa ci kanam loolu nañ gis ci li nga xamante ne mooy lan mooy seen taxawaay ci mbir mi ci dëkk boobu di Numuyel, ak yëf yi tamit luñ ci wax ak yooyu, ndax tamit, you know, comme moon ñaan nu mu ko waxee rek, dafa xala tiitlu. Te doy na waar tamit, you know, waaye xam naa daal liñ cee wax rek mooy nit ñi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax, jàpp ne tamit yëf yi du yëf yi caaxaan. Coronavirus lu serious la, te tamit dafa garaaw. Ñun yëpp ñu bàyyi ci xel, nañ continuer di wax ak nit ñi, donte ne sax ba léegi démb rek gis nga buñ génnee suñ team bi, buñ génnee ci biti, ñu ngi wax ne nit ñi seen dundin ak seen nekkin ba léegi sansewul. Nit ñi normal life la ñoo dundee ci yu bari, ci dajaloo gi ak yooyu, te yooyu yëpp war nañ koo bàyyi xel.
Balaa nga koo xam sax ngay dem si lu may ay some grand place yi nii.
Absolutely.
Da ngaa dégg different different opinion bu ko da nga ne, hey, lii lifin la, lii nangam la, lii nangam. Doo dee xam sax, da nga dafay doy waar trop.
Ok, su ko defee mu ngi noonu, nañ wéy continuer wax ci leneen. Junjoon naa ko ci ndorte programme bi, wax naa ne dina am keneen ki nga xamante ne nañ wax ak moom, doomi Gambie, mu ngi fale ci US, muy America. Su ko defee loolu la ñoo ñëw wax ak moom. Fatou Ceesay holds masters in social work and works with homeless teenage mothers to access education opportunities for women in the United States. Now, part of her areas includes working with victims of sex traffic and also others, mainly children at risk of sexual abuse. All right. Of course, as a social worker, she provides care, traumatic services and community resources to terminal ill patients and their families. Now, I'm glad to say Fatou Ceesay is on the line. Good morning, Fatou, and many thanks for joining us in this program.
Good morning, everyone. Thank you for having me.
Excellent. Good to have you, like I said. Now, of course, we will be talking in line, of course, with the coronavirus. How is life in the US beside, of course, the coronavirus situation at the moment?
I would say everything is on a lockdown now. Everything has changed since the coronavirus started. Just like Gambia right now, people are going with their normal life. It used to be the same here, but with the impacts that we're seeing every day, I think that alone have teach people that we should all stay home. So taking an example from myself, this week would be 2 weeks being locked down in my house.
Yeah, that's, I know, would be very strange. What about work?
Work, I used to see my terminally ill patients in person, but now I'm confined at home. I'm only doing communication via phone calls and not in-person visits.
All right. Now, what do you know about your other fellow Gambians in the United States?
I cannot speak for everyone because people live in different states. I live in the state of Georgia, and I reside in the city of Atlanta. I know the city of Atlanta, just 2 days ago or a day ago, the mayor has declared that people should stop going out. As the state as a general, they haven't declared it yet, but, you know, they're just advising people to also stay at home. Like I said in the beginning, you can tell when you go out or when you stand in the streets, people are locked inside. Still now you have some stubborn people, of course, that will try to go, but the advice is only go out for something that is necessary. Other than that, stay back at home.
All right.
Because
Yeah, I was just gonna ask, of course, as you said, to stay home, and of course, for 2 weeks now, you have been indoors. Now, is the situation bearable, and how does it also affect your work and income?
Well, income-wise, we all know that most of us are affected, if not all, all immigrants here are affected. Some already, they have lost their jobs because their companies or their agencies can no longer pay their staff, because what we're seeing, the coronavirus is going side by side with economic crisis. So I would say in general, is immigrants are affected with the coronavirus pandemic.
Exactly. Now, of course, we understand, you know, you are, of course, an experienced activist and, of course, having co-founded Girls Agenda. Now, what is your assessment, you know, on the situation back home? All right, on now that three cases has been confirmed, of course, in the country.
I'm worried. Like, the way I'm worried here is the same worry I have for my country, because I know we are doing good. The healthcare is trying to beef up with the current situation, the government, the same thing. But I would say it would be better if we can have daily briefing, because some of us are educated, you and I, we can read what is on the internet. But remember those that are in the rural areas, or we have even some in the urban areas that are not educated, like my mom, my dad. They're not educated, they cannot read. So if we have a daily press briefing, either the government or the Department of Health coming, telling us the current situation. You don't have to wait until a case is confirmed, then you come and talk to us. No, the moment this hit Gambia or before it hits Gambia, that was the time we should start having daily briefing. Educate the masses in different languages. Gambia is diverse with different languages. So we should be doing that daily so that people will know where to stand and what to do. What are the precautionary measures so that this virus would not be spreading like the way it is.
Exactly. That's a very good advice, I want to believe. Now, with the global pandemic, of course, we know you are a key player in the diaspora fundraising campaign to help the Gambia's Ministry of Health. What about this?
Yes, this is a charity foundation. It's called Giving Back Charity Foundation, the Gambia, which was founded in 2018 with Sisters, Gambian sisters that come together. We realized that our health system is not up to the level that we want it to be, and we know outside support would help. So the focus was to help people that have illnesses and couldn't be treated in the Gambia but needs overseas treatment. Then we will go online, launch a campaign. Once we get that money, then we will finance that individual. But now that we are in a particular health crisis, which is the coronavirus, we said, okay, our healthcare system, they don't have enough materials, PPE, to use. So let's also launch a campaign of about 5,000 and see what we can get them. So for now, we are at about 2,000 plus, and we're hoping that by the end of this week, we will be able to reach our target. And for a start, my team just informed me that we have sent about $1,000 to start with that, based on the equipment or the materials that we have in Gambia, we can buy that so that the hospitals can start with that, and the rest will come later.
All right. Somehow you have, of course, you know, asked part of what was going to be my next question is how much, you know, you have managed to generate so far. But who are your donors or partners at this moment?
These are all Gambians all over the world and even non-Gambians that we launched a campaign on Facebook, and we share it daily on our WhatsApps, different platforms. So people will just see it and say, "Hey, what's the link for this?" Then you connect them with the link, or they can automatically go on Facebook and then donate. So it's basically more is Gambians, but you also have non-Gambians that are donating as well.
All right. Do you have partners in the Gambia also involved in your support to fight COVID-19 or the coronavirus pandemic?
I would say we have another sister organization that we call Sadaqatul Jariya. Sadaqatul Jariya focus more on helping the needy in Gambia. So for implementation, when it comes to implementation of this fund that we are raising, of course, we will be partnering with our sister organization in the Gambia.
All right, that's good. Now, just before we switch the discussion to the local language, now, how will you ensure the money that you have raised or generated from this fundraising will be put into good use?
Just like I said now, we have a sister organization, so we're going to utilize our members and our volunteers. Our foundation is based on volunteer. We are not paid. We're just doing this for the sake of Allah. So we have volunteers, and we'll make sure this money that is raised is utilized in the best way, and it is well documented. And we take videos in any of our projects. Those that know us and have been following us will see that anything that we implement, being helping the needy, being digging borehole wells in rural areas, we will make sure it is videoed and we get back to our donors to show them that, hey, the money that you gave us, we didn't eat it. This is where we put it.
All right, thank you very much. And su ko defee rek ñu, you know, shift waxtaan bi ci local language, Olof ci precise. Fatou, gannaaw buñ la nuyoo, am mbégte waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy jamono ji, wax bi daanaka benn la li aju ci yëfi coronavirus. Foofu ci Amérique fi nga nekk, naka ngeen ko dundee jamono ji?
Waa, dundin bi moom, xam nga nit ki loo miinut, suba bu jot yaa ngi xëy, gàddu sa baag dem liggéeyi. Léegi ñu war laa wax ne danga toog benn place, dina xala métti, waaye situation bi moo ko laaj. Foog nga toog, nga aar sa bopp, aar sa njaboot, aaraale tam ñu nga xam ne ñoo nekk ci biti. So léegi ñun ñëpp ñu ngi toog si biir kër yi. Ñu si bari, xanaa ñoo xam ne nii comme nurse ak docteur yi nga xam ne mënuñoo ñàkkaa dem si lopitaan yi, ñoo nekk di génn di dem, waaye ñu bari ñu ngi toog si kër yi.
Exactly. Ci loolu dafay am solo bu baax a baax. Comme ni nga expliqué situation bi nekk ci li nga xamante ne mooy ci kër yi doo leen génn, te foog naa loolu bari na fu mu nekk ni ñu ko gis ci àdduna bi. Li ko waral mooy jàngoro bi lee bi nga xamante ne jaaxal na àdduna. Wal ci loolu gis neen yéen a ngi am taxawaay bi nga xamante ne yéen ko taxaw pour jàppale li nga xamante ne mooy ministry bi. Ci loolu lan nga ñëw mun a indil tamit ci loolu ak ñan nga ci liggéeyal?
Ñun dañ am mbootaay bu ñu ooyee Giving Back to Charity Foundation the Gambia, buñ sos si ati 2018. Lu gënoon a tax ñoom ñu sos ko mooy pour dimbale nit ñi nga xam ne nii dañooy am feebar Gambia te mënuñ lañuy fajee Gambia. Maanaam faju bitim réew leen soxla te xam ne ne loolu daf dee seer. Su ko defee ñu dugga online, mooy Facebook, ñu utal leen xaalis boo xam ne nii dinañ mun a faju. Xaalis boobu nag ñu bari ñu koy joxe si doomi Gambien leen ñu nekk si diaspora bi ñoo dee donate. Su ko defee ñu dajale xaalis bi jox ko famille boobu ndax ñu mun a dem faju. Léegi nag si kaw loolu ñu ne ah, comme que yëfi wér gu yaram a taxoon ñu sos mbootaay bi, léegi nag am neen crisis mooy coronavirus bi. Léegi neen leen launch campaign. Campaign bi su fekkee yëpp egg na, xaalis bi dina toll si 5000 dollar. Su ko defee ñu mun a dimbale suñ ñu nga xam ne ñoo nekk docteur yi ak nurse yi nekk si lopitaan bi, mun a am jumtuwaay yu ñuy am su ñooy toppatoo malaati si lopitaan bi, parce que ñun ñëpp xam neen ne feebar bi nu mooy wàllee dafa gaaw. So dafa am jumtuwaay yoo war a use, su ko defee sooy toppatoo malaat boobu nga mun a aar sa bopp. Su ko defee soo ñibbee tam nga mun a aaral sa njaboot.
Exactly, loolu am na solo. Ci loolu maa ngi doon laajte sax ndax am ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jàppale wala ñi nga xamante ne yéen a ngi liggéey ñoom ci réew mi pour ñu support leen ba li nga xamante ne mooy li ngeen bëgg a def ngeen mun koo def, raise xaalis bi ak jàppale nguur gi through the Ministry of Health.
Waaw, ñun suñ mbootaay bi comme dañ am ñu ooyee volunteers ñu nekk Gambia, am neen beneen mbootaay boo xam ne nii ñu ngi tudda Sadaqatul Jaariya Foundation. Ñoom dañ dee dimbale ñi nga xam ne nii dañ xala néew doole, waaye ñun ñëpp benn la, benn mbootaay ba dafa nekk ne ñoom seen wàll dañ féetoo si dimbale ñu nga xam ne ñoo néew doole. Ñun suñ bu nekk Amérique fii féetoo si yëfi wér gu yaram. So su ko defee su dara desut lu dul pour ñu jënd bagage yooyu, ñu nag ñooñu ñooy bokk jënd bagage yi. Su ko defee bagage yi egg si ñu nga xam ne ni ñoom la war a egga, tegu si loxo yu mu war a tegoo. Su ko defee yéene buñ si amoon ñu dal koy eggal daal.
Exactly. Su ko defee rek balaa ñoo tàggatoo rek ñu bàyyi la nga dem ci yeneen yitte. Su ko defee yéen a ngi foofu noonu ci Amérique, waaye tamit you know, xam naa ne yaa ngi development si Gambia fii tamit yéen koo bàyyi xel. Fu mu nekk nii, lan ngay wax Gambien si gannaaw bi nga xamante ne tamit confirm ne ñetteeli case bi démba, situation bi ak ni mu toll, lan ngay wax ci loolu tamit ak lan ngay ñaax nguur gi ak taxawaay bi ak Gambien si in general? Waaw, dafa mel ni Fatou dem na, waaye ñu gërëm ko bu baax a baax ci taxawaay bi am na solo. Dégg ngeen li nga xamante ne loolu la indi ci waxtaan bi. Wax na ci lu am solo ci li nga xamante ne mooy ci nuñ bëgg a taxawee jàppale li nga xamante ne mooy nguur gi, ñu ngi raise funds pour yónnee ko fii ak yooyu, waaye tamit wax na situation bi nu mel jamono ji ci Amérique. Mon Ñang, lan mooy si sa gis-gis ci taxawaay bi?
Non, mébét bu rafet la, idea bu rafet la. Xanaa di ko ñaanal rek. Ba pare itam, you know, lu ma si gën a neex si biir waxam sax mooy, because xam nga xaalis moom mooy loolu. Niñ ko war a yónnee si ak lu munta doon balaa mu àgg si Gambie mu jaar si loxo yi wér ak wóor, because pour balaa ñu ko yéene la feneen foo xam ne ni du foofu moo taxoon mu jóg, because li leen tax mu jóg mooy ñu yóbbu ko si lopitaan yi, noo si ay bagages, jumtukaay yi nga xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo pour xaar feebar bi. So loolu am na yéene bu rafet la, di leen ñaanal rek li ñi gars yi succès, because nekk na loo xam ne doomi réew yi nekk si biti yëpp war nañ mën a bokk si association bi, war nañ mën a doxalee nii, because te xam na rek dañ dem waaye xel yëpp am fi, te lu mu yàgg-yàgg dañoo dellu si.
Kon fu kër gi nga war a dellusiwaat, des koy fàtte, des koy bàyyi xel comme ñoom ni ñu def nii. So loolu lifin bu am solo la, muy bayat bu am solo la, di leen ñaanal te gars yi am si ndam, nga am si ndam tam yokkute réew mi la bu baax a baax. Waaw. Kontaan nañ si moom bu baax a baax.
Exactly. Te dégg nga mu ngi doon jéem a tamit advice ministre bi nañ jéem a di def update nit ñi every day. Nekkul ku nekk moo dee read ci internet bi ak yooyu. Te foog naa loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que ñoom ñu ngi sori waaye seen xel yëpp ñu ngi fi ndax seen mbokk yi ak seen famille and everything. So te moom taxawaayam well before muy dem Amérique yàgg naa taxawaay ndaw yi ba tey ak fu mu nekkat, te foog naa ne loolu tamit ba moo tax ñuy am taxawaay bu mel nii.
Waaw, mel ni dafa mel ni ku jógee sax si kaw, parce que nu mu laa waxee rek, comme fii ñi si bëri, you know, Yàlla def na jànguñ nasaraan bi. Lu bëri duñ ko wax, moo tax lii itam gars yi war nañ si jël exemple bu nga xam ne war nañ di ko jaarale si làkk yi ci biir réew mi yëpp pour ñu gën koo war a mën a xam. Because mun ngaa wax ne 95% askan bi dégguñ English bi, soo luñ dégg mooy seen làkk, soo ñu te rajo yu si bëri àgg nañ si dex geeg si kaw gi. Su ko defee ñooñu ñu leen dee waxal naka leen war a moytoo lii ak yem tam baax na si bu am solo.
Exactly. Su ko defee, xam naa ne waxtu baa ngi dem, xam nga moom du ñu xaar, ñu dal di dem ci leneen rek, ñu continuer. Su ko defee xam naa dañoo jël benn pause bu ndaw, dellu ci li nga xamante ne mooy ci newspaper review yi, ñu indi loolu, ñu gën koo yaatal ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Waaye waaw, ci balaa loolu ñu dugal leneen, ñu wax tamit leneen ci bitim réew lu uti ak coronavirus. Kenya am na leneen li nga xamante ne tamit mu ngi leen di disturb jamono ji ci li nga xamante ne mooy ci mbay, ci lu ñoo bay. Now, farmers in eastern part of Kenya are worried about their livelihood as locust invasion in the area continues to destroy their crops. The impact of the locust invasion has been significantly huge and has greatly affected the lives of the residents in the region. Kenyan government and partners are collaborating to find a solution to the menace. Let's have more details of that in this report.
Chasing these locusts is an exercise in futility. The loud noises and movements startle them out of their hiding places, but they are hard to catch. The large swarms cast a shadow over the earth, rising and then quietly falling back to their hiding places as if they never left. This is the predicament that farmers in Kenya's western region are grappling with as the swarms move southwards. The Rift Valley is Kenya's food basket. It is largely responsible for feeding the nation. But even this relatively cool area has not been spared by the desert locust invasion. In Nyigon village, 65-year-old Ruth Bii watched helplessly as the insects invaded her farm.
They slept in the trees the night they arrived. In the morning, they descended on our farms. We had to move our cattle down. Everything now is at a standstill. Since they came, we've had nothing but problems.
Saa hiyo sisi nasimama mpaka sasa.
Wakulima kabisa tuko na hofu.
We are worried. In this area, we depend on maize farming to educate our children and for our livelihoods. If the locusts remain, we don't know what we'll do.
Hatuna la kufanya sasa.
With their livelihoods threatened, everyone had to join hands to help chase the locusts away. But their efforts were a drop in a seemingly endless sea of locusts. A section of farmers in Uasin Gishu County say the desert locusts have not wreaked much havoc on their farms, but this is largely because many of them are yet to sow this year's crop, and as more swarms continue to arrive, they fear that next year's harvest could be in jeopardy.
As long as the locusts remain here, we won't plant our crops because we will suffer double losses. We'll lose the seeds we plant together with the year's harvest.
It is a state of affairs that scientists say is unusual but not entirely unexpected, as the locusts move in search of suitable areas to lay their eggs.
There was very good vegetation, very high relative humidity due to more than usual rains, and the locusts have been moving from northeastern Kenya. As the winds were pushing, you know, they really ride on the winds to migrate. They change with the winds all the way to western Kenya, parts of eastern Uganda now. That's how the migration happened.
A desert locust swarm covering 1 square kilometer can eat the same amount of food in one day as 35,000 people. And this is why farmers heaved a sigh of relief when, a few days after they arrived in Uasin Gishu, the swarms migrated.
The same winds will now take these locusts as young adults, as adults, as swarms now to areas like Ethiopia, Eritrea, parts of Djibouti, South Sudan, and Sudan. And they'll be finding a new crop because their cropping season starts in April. And that's now the danger, biggest danger in that area.
Government and non-governmental agencies have banded together to track the insects and spray them. Aerial spraying is considered the most effective control method, but it is a race against time as the insects continue to lay their eggs and multiply.
Waaw, mu ngi noonu. Gis ngeen ne loolu moom amul dara lu moo def coronavirus, waaye ñii tamit leneen la ñuy dundal lu métti. Gis nga li nga xamante ne mooy situation boobu ci seen mbayeef ti mu nekk li nga xamante ne mooy lu leen jaaxal la, parce que mu ngi yàq lépp luñ bay. Te loolu lañ yaakaar, loolu la ñoo dundee, mooy sa li nga xamante ne mooy Exactly.
Soccet yi.
Gis nga nuñ mel.
Yi baaxuñ amul.
Soccet yi kay beneen affaire la.
Because lii dafa mun a lekk, duy suur. Because moom comme machine la rek, buy lekk mu ngi jàllaat fële. So loolu moo tax baaxuñ.
Te dafa bari, ah.
Te den ba ñoom nii leen benn njéeréer la. Ñoom bu ñëw, gis nga nuñ ko àndee noonu, noonu la foofu di setee wecc ba fuñ yem. Te duñ dee suur day and night. Moo tax rey rek mooy garab bi, rey leen rek, comme pompe leen comme ni su dul loolu seen mbayteef yi yëpp dina yàqu.
Waaw, exactly. Te gis nga
Bu dee garab buy am xob la, dinañ ko lekk ba lekk banta bi. So loolu bi musiba la moom tam si seen mbay mi.
Waaw, locust yi daal beneen affaire la, ah, njéeréer yi moom beneen mbir la. Su ko defee, waaw, foofu la ñoo jaar di jaar rek jël benn pause bu ndaw, short break. Su ko defee ñu dellu ci antan li nga xamante ne mooy newspaper review bi, seet li nga xamante ne loolu la newspaper yi fesal tey ci suba si le, ñu jukkil leen ko léegi léegi, ñu dem ñëwaat. Exactly, jërëjëf. Su ko defee mu ngi noonu, ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci programme bi. Comme ni ngeen ko gisee noonu, loolu bokkoon na suñ xibaar. Léegi nag ñu seet lan moo gën a fes ci ëtti kër yëglekaay yi tey, lan lañ xëy fesal ci suba si le moon ñang. Am nañ ci
Am nañ Foroyaa, Point, Standard.
Ak, waaw, Point ak Standard.
Waaw, ñu njëkkee ci Foroyaa rek.
Waaw, exactly. Den su ko defee ñu seet Foroyaa tey ñoom nan lañ xëyee tey ci suba si le. Luñ indi, Gambia confirms third case of coronavirus. Loolu mooy seen xibaar. Beneen tamit li nga xamante ne mooy indi nañ ko, President Barrow freezes price of rice, other essential commodities, bokk na ci seen xibaar. Ba léegi ci Foroyaa, leneen lañ ci fesal, nee nañ fish meal factories temporarily closed. Mu ngi noonu. Ba léegi ci Foroyaa, 133 people are under quarantine, says Director of Health Promotions. Foreign and Commonwealth advice for British nationals affected by the coronavirus outbreak. All right, and then the editorial says tey ci suba si, from information and sensitization to action, COVID-19 is here. And the question of the day says, how many by-elections are to be held before the next presidential, National Assembly and council elections? Mu ngi noonu, loolu la Foroyaa tey dal di indi ci suba si la si seen li nga xamante ne mooy seen front page bi. Su ko defee ñu dal di nag seet benn ñaar ci li nga xamante ne mooy ci seen story si ci Foroyaa. Waaw, mu ngi nii, ñu dooree ko ak bi, President Adama Barrow has passed a law that freezes the price of all essential commodities to the price they were sold in open market as at 18th of March 2020. The president, acting under his powers under Section 3 of the Emergency Powers Act, has promulgated the Essential Commodities Emergency Powers Regulations pursuant to the proclamation of a state of public emergency under Section 34(1)(b) of the Constitution in response to COVID-19 pandemic. Under these regulations, the wholesale and retail price of all essential commodities are frozen to the prices they were sold in open market as at 18th of March 2020.
For more details of that, you can find the Foroyaa newspaper. Modou Niang, njiitu réew mi démb jël na jël dogal ci luwaa yi nga xamante ne doolal nañ ko. Mun wax daal prices yi, xam naa am loolu moo def la yitteloon trop. Am na ñi nga xamante ñu ngi jéem a profiter situation bi yokka price, te léegi nag loolu ku ko def dafa mel ni yàq nga luwaa, da nga jalgati luwaa ci nuñ ko waxee. Nee na price bi nga xamante loolu la leen jaay ba on the 18 of March, loolu dafa war a continuer, kenn am sañ-sañ wala whatsoever pour yokka beneen price ci réew mi.
Waaw. Loolu am na solo bu baax. Dogal boobu kay am na solo because gars yi capitalise nañ ci jaay di profité rek, waaye comme que dégg neen loolu te mu ngi jógee si njiiti réew mi. Am naa yaakaar na jaaykat yëpp dinañ bàyyi xel loolu, te ku ko si bàyyi xel buñ la jàppoo rek, you know, an def lu loi santaane si yow rek.
Exactly. Te loolu dafa am solo ndax fan yëpp ñu ngi koo wax. Ñi ñu commencé nañoo joytu bu baax a baax di wax ne li nga xamante ne loolu lañ gën a soxla jamono ji ci dundin, ñu koy yokk.
Ñu koy yokk.
Waaw, waaye lan
Waaye bu mu yem rek si génneen rek, war nañ bàyyi, because Amadou, ku nekk jaaykat yi nekk si ruq yi ak ruq-ruqaat yi, soo leen bàyyi xel noonu, kenn demul saytu leen tam, ba léegi dañ koy continuer de. Kanaa kay joxe wax ne rek askan bi ku si gis koo xam ne ni mu ngi def lu war a def rek, gars yi dem boole ko nguur te xam ne loolu fekk warut am, waaw. Just feebar bii rek warul ñëw rek gars yi capitalise si bëgg see yokk njaay yi nga xam ne yow jëndewuloo ko woon loolu, lu mu doon jar loolu la war a jar, just nit ñaa ngi ko soxla rek pour jënd ko, yóbbu ko, denc ko seen biir kër yi, tax nga yokk ko. Loolu Amadou, loolu àndut ak loi, te Yàlla def na njiiti réew mi génne na si, wax na si ba génne loi, kon loolu nañ sàmmante loi boobu, gis ne kenn du ko continuer di def, waaw.
Exactly, loolu dafa am solo bu baax a baax. Su ko defee ñu bàyyi ko xel ci loolu. Waaye waaw, leneen tamit li nga xamante ne waroon nañ ko indi daal mooy gis nga fu mu nekk nii, fish meal factories the temporary close. Am na yenn yi nga xamante ne mooy ci compagnie si jën yi tëj nañ. Te loolu nag waral na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci doon liggéey, ñoom ñu dal di bàyyi. Now, fish factories temporary closed. The three fish meals factories in Kombo South District, West Coast Region, namely Nessim Fish Meal Factory in Sanyang, Golden Lead Fish Factory in Gunjur, and JXCX in Kartong, are all temporarily closed down on March 23rd, 2020. This all came in the wake of the declaration that all public gatherings should be stopped in the country. Lots of Senegalese fishermen and fishmongers are going back to Senegal because the fish meal factories are closed down. Mu ngi noonu, gis nga, ñu fay liggéey ci place bi, ci place yi le. Ñetti factory tëj nañ jamono ji. Li ko wax nag mu ne comme dajaloo bi bu ñuy bañ moo waral loolu. Sénégalais yu bari ñu nga xamante dañ doon ay nappkat lañ, ñu cee liggéey ci secteur boobu, ñibbi nañ. Te nag xam nañ ne taxawaay buñ ci am ñun ci yëfi jën ci réew mi, buñ ñibbee moom xam naa ne ndajeem du manqué ci réew mi tamit.
Non, waaye xam naa ne des na yeneen gaal yi ñi nga xam ne gaal yi nappa yi fi des, boo demee Tànje, Gunjur ak yooyu noonu, xam naa ne yooyu dinañ continuer seen liggéey. Ngay factory leen, am na ñu nga xam ne ay gaal yu ndaw yi rek leen amee, ñooñu moom waruñoo taxaw tam, because war nañ bàyyi ñu ñuy dem ak ñëw, because at least ñu mun a am li ñoo def si suñ benn cin yeeg yooyu noonu. Waaw, mënut a ñàkk nag, waaye nag xam nga rek comme factory bi ñu bëri ñoo fay dajaloo, ñoom tam loolu moo tax ñi stopagum loolu, te loolu tam dafa ànd ak loi. Waaye nag yeneen ñi nga xam ne dañ dee nappi benn benn gaal yi, ñooñu moom dinañ continuer di dem, xam naa, pour mun a indi nit ñi tam du ñu. Waaye lii yëpp lu ko waral nit ñi xam nañ ko, soo dañoo sàmmante ak loi rek, xam ne am na lu ko waral, mooy li fi wàcc si nii. So xam naa ne lu mu yàgg-yàgg dina jeex, ñëpp dellu si waat, delluwaat si seen liggéey. Waaye bàyyi bi yëpp mooy sàmmante li tax ñi mun see mucc, loolu tax ñu aaye place yi nga xam ne nit ñi bari dañ fa dee faral di daje. So loolu la. Waaye nag foog ñu am plan tam, plan bi mooy bàyyi yeneen gaal yi ndaw yi ñiy dem di ñëw di jaay baana baana yi ndaw yi, ñooñu itam di am fu ñu koy yóbbu, nit ñi di ko mun di dundee tam, waaw, parce que dund bi mënul ñàkk nag, Amadou, waaw. Waaye pexe la ñoo teg moo xam ne ni dinañ ko am te du nekk nit ñi dañ fay bari ba nga mun a yóbbu loolu sa kër ñu dundee ko, waaw.
Exactly, loolu lu am solo la. Su ko defee mu ngi noonu, mu nekk nag li nga xamante ne mooy situation bi moom moo ko laaj, moo tax mu demee noonu. Léegi gannaaw Foroyaa ñu dem ànd ak beneen ci newspaper yi, foog naa nañ ci toftal Standard newspaper. Ñoom Standard tey ci suba sile nee nañ daal Imam Fatty, COVID-19 is Allah's anger on human disobedience. Mu ngi noonu comme niñ ko indee. Beneen buñ ci toftal mooy Gambia confirms third COVID-19 case.
Ba léegi ci COVID-19, ci coronavirus bi, ñoom ñii di Standard nee nañ COVID-19 quarantine escape is returning. Beneen ba léegi ci COVID-19, Army awaits order and protective gears. Gov PRO Sanyang, government ask non-essential workers to stay at home. And Social Security and Housing Finance Corporation sends over 100 staff on COVID-19 prevention leave. Mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee, Standard tey noonu lañ dal di indi si suba si. Léegi ñu jël ci benn ñaar rek ñu wax ci li nga xamante ne mooy Social Security sends over 100 staff on COVID-19 prevention leave. Now, the Social Security and Housing Finance Corporation has sent over 100 staff members on temporary paid leave as a measure to prevent the spread of COVID-19. SSHFC has also closed its Bijilo Tribunal, all their guest houses across the country and a mosque built at their headquarters. Speaking to the Standard on the development, of course, SSHFC Managing Director Mohammed Manjang said they have identified and sent on leave those at most risk and those engaged in activities that are not critical in the current environment. Waaw, for more on that, you can check on the Standard newspaper. Social Security daal di nañ daal fu mu nekk nii wàññi seen liggéeykat yi ndax dajaloo jeeg yooyu, lu ëpp 100 ci ñoom, ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci critical, li nga xamante ne mooy place yi nga xamante ne dafa xala seen lifin.
Bëri nit.
Bëri nit ak yooyu, ñoom ñëpp wax nañ nañ toog ci kër gi jamono ji. Li ko waral nag mooy wàññi nit bi ci laalante bi ci ak yooyu. Waaye nag dañ leen di fay, mooy comme niñ ko waxee. Su ko defee situation bi tamit moo demee nii.
Moo demee nii, waaw.
Waaw, tëj nañ tamit ci yenn place yu bëri.
Yu bëri yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di daj. Waaw, li ci gën a mun a musal nit mooy mucc si place yi nit yi bari, parce que di ku nekk dafay ñëw te xamuloo si kum nekk. Len loolu mooy bu nga xam ne moo si gën a rëy pour moytandiku feebar bi. Waaw, pexe bu moo si gën a nekk pexe, dafa jafeñ nag, dafa jafeñ, waaye moo si gën a nekk pexe, because ki nga xam ne tam mu ngi ko am, bu gisul kenn du ko mën a wàll, du ko wàll ay toogu ku ay lifin, nit rek la ko mën a jox. Soo gisee ne nag dem na wala demul fu nit yi bari, loolu dina si musal ñu bëree bari, waaw.
Exactly, mun na am sax ci beneen buñ cee toftal, mun na am noonu lañ jël, loolu moo waral ñu jël dogal bu mel moom, ndax government ask non-essential workers to stay at home. The Gambia government has ordered all ministries to downsize non-essential staff attendance as a measure to contain the spread of the coronavirus. According to a memo obtained by the Standard, only essential staff are required to be at work, which must be through alternating. Confirming to this to the Standard, government spokesperson Ibrahima Sankare said the directive is across the board. He said ministries and departments would have to determine the non-essential staff and send them away for 20 days. Waaw, lii tamit nguur gi ñoom ñoo dal di joxe directive bu mel noonu, dogal bu mel noonu. For 20 days, ñi nga xamante ne xëy na seen liggéey demewut noonu ci place yi nguur gi ak yooyu, ñu fexe ñoom ñu des ci kër gi.
Am na solo.
Waaw, loolu tamit, waaw, mooy dogal bi daal. Waaw.
Lii yëpp pexe la pour mucc si feebar yi rek. Te dafa am ko nga xam ne ni comme que liggéey bi demeewut noonu, yaa ngi faa ñëw, ñooñu mu ten si place, xam nga loolu yaa ngi gën a indi mbooloo.
Waaw.
Soo ñooñu nag bu ñu toogee, ñi nga xam ne seen liggéey mënut a ñàkk du bari. So loolu moo tax gars yi jël mesure boobu wàññi ñooñu. Loolu tam pexe la si pour gis ne dajaloo bi dina am limite, dina wàññeeku bu baax a baax, waaw.
Waaw, exactly. Loolu la daal. Su ko defee ñu jeexale Standard ak Imam Fatty nee na daal COVID-19 is Allah's anger for human disobedience. Now, Muslim cleric Imam Abdullah Fatty has said that the advent of the coronavirus should be blamed on the disobedience attitude of human beings towards Allah. Speaking to the Standard at his Bakoteh residence Tuesday, Imam Fatty said the Creator has said in many scriptures that when his creatures, in this case human beings, rampantly engaged in evil doings against his advice, they would be visited by strange diseases that will wreak havoc on them. I am not an expert, but I think this is a lot of coincidence in this one. Today, prostitution, substance abuse, and all sorts of evil things are rampant. We need to conform ourselves to the teachings of Allah, he warned. Waaw, mu ngi noonu. Imam Fatty nee na daal li nga xamante ne mooy COVID-19, mooy jàngoro bi, li ko waral daal dafa mel ni nit ñi dañ dem ba fàtte seen taxawaay ci seen diggante ak Yàlla, seen jëfin yi daal àndut li nga xamante ne mooy li Yàlla bëgg. Dafa mel ni Yàlla nag dafa dem, am na yu ci yu bari li mu wax ci ay téereem ne bu demee ba nit ñi dem nañ di def yeenay, dafay daal li nga xamante ne mooy foog mu nattu nit ñi, jéem leen indi. Dafa mel ni dañoo dem ba bu ko fàtte. Waaw, so nee na nag du expert, waaye nag waaw, xam naa am na fi mu ko teg li mu
Waaw, lu dëgg la, du expert, waaye xam nga foofu moom, foofu la xam-xamam màcc, foofu la waxee. Waaye nekk na loo xam ne tam wax na lu am solo tam, waaye xam nga rek, loo fi gis rek mbiri Yàlla la. Waaw, so moom moo xam lu tax mu wàccee ko, te xam naa ne comme ni mu ko waxee rek, bu ko neexoon ñëpp gëm ko, waaye moom la neex ñëpp gëmuñ ko. Comme ni ko suma góor gi waxoon rek, léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, gëm yonenteem bi, ñi try rek nekk si li nga xam ne ni si loolu la ñuy sant, try si suñ level best, gis nañu koo def. Waaye daal nekk la mbir mu nga xam ne ni moom moo ko wàccee, keneen ku ko wàccee itam moom moo nangu kooku mu wàccee ko, because nit mënu fi def lu nga xam ne moom àndu si, moom Borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee moom rek ñu ñaanaat ko rek mu teggal ñu ko, waaw, because bokk na si tam si pexe yi gën a rëy mooy ñaan tam. Buñ fàtte ne tam il faut ñu jox nit ñi advice ne xëy na jàkke yooyu noonu yi si bëri dinañ wàññi daje yooyu noonu, waaye nag ku si nekk boo delloo sa ruq rek, nga tàllal loxo sa Borom bi rek ñaan ko, te booy ñaan nag nga maasale nuun gi rek, su ko defee ñëpp Yàlla musal leen ci, parce que
Waaw, dama bëgg ñu dem, waaye in reality tamit soo seetee àdduna léegi nu ñoo dundee ak nit ñi nuñ mel, est-ce que tamit lii foog loolu lii dana tax ñu bari ñu changé ñun?
Non, changement changé am na sax, because soo bàyyee léegi ñëpp seen xel dellu na si
Yëfi caaxaan yëpp ay la Yàlla stop.
Gisatuloo ko fenn. Bu doon jullit yi duñu am loolu sax. Waaye xam nga problème bi rek mooy ne Borom bi dafa bàyyi doomu aadama bi ba mu foog ne moo si nekk. Mu ñëw na la nag fii kenn mënu fi dara, man àdduna bi moom moo koy contrôle. Nit ñi nag xëy na naagu leen ba fan ne yëpp ñoo koy, waaye Yàlla mooy everything. Moom moom àddinaam bi moo ko fi indi, bu mu ko indi kenn ne ko fi, moom moo ko fi indi. So boo demee nag ba naagu rek, moom dina feeñee daal, wane ne mooy buuri buur yi, mooy buur, mooy bummi, waaye mooy nguuri nguur yi yëpp. So su ko defee wan na jamono jii ne kenn amu fi doole, moom rek moo fi am doole. Moo tax mu wàccee mbas mu rëy mi si kaw nit ñi. Seet toog nag seetaan leen ñi gir gir yi def lu nekk. Xoolal léegi àdduna bi yëpp jokkoo neen, am neen jaaxle si benn problème. So loolu Yàlla rek moo ko mun.
Waaye te jamono ji ku ne di ràcc di tey sa kanam rek.
Ku ne di ràcc di tey sa kanam.
Waaye léegi moom benn mbir rek moo ñu yitteel.
Benn mbir rek la yëngal rek, àdduna bi yëpp yëngatu. Kon nag kooku mooy borom àdduna bi, waaye du keneen, du keneen, because keneen ku nekk daf la fay puus nga demee side. So moo tax foog wax na dëgg, foog tam ñi delloo suñu xel si moom. Moom nag moo wax ne bu ko neexoon ñëpp gëm, ñëpp gëm ko, waaye ñëpp duñ ko gëm. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ñun suñu responsabilité la ñu jéem a ànd si lu mu wax, nangul ko, jéem a try tuuti si lu mu santaane. So lu mu aaye nag moom ñu bàyyi lépp. Waaw, loolu dinañu si musal bu baax a baax.
Moom mooy borom asamaan ak suuf. Moom daal mooy lépp.
Mooy lépp.
Waaw, ci gàttal. Su ko defee
mooy borom mbaar mi, mbaar mi nga xam ne amul pila.
Waaw.
Borom léegi nag moo tax yëngal na àddina bi.
Te fenn du res.
Non, benn koñ resagul. Dégguloo ko fenn si àddina bi.
Mu ngi noonu daal, Imam Fatty foofu la ñëwee, te dégg ngeen lim ci wax. Ku am na nag lu leneen ak leneen lu nekk ci biir, ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko, jot na ko waxtaane ak Standard, li aju ci situation biñ toll. Ñu jeexalee ko ak Point Newspaper, Modou Niang. Ñoom luñ ci indi nag nee nañ ex-CDS Jatta insists Almamo Manneh Sanneh part of coup. Mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Leneen liñ ci indi, Numuyel village could be quarantined after man test positive of COVID-19. Traders urged to comply with EPR 2020 or face the court. And of course, COVID-19, Senegal puts ambitious measures, declared state of emergency. Mu ngi noonu, su ko defee, comme ni ngeen ko gisee noonu, su ko defee ñu jël ci benn ñaar rek, ñu dooree ko ak Wulli village could be quarantined after man test positive of COVID-19. Now, Fanta Samateh Manneh, the governor of the Upper River Region, has yesterday In a statement indicated that strategies have been discussed as to how they will put the whole compound and village on quarantine as man tested positive for COVID-19 at Numuyel village. Mu ngi noonu, kii mooy gouverneur bi, xam nga ko. Nee na daal fu mu nekk ni ñu ngi waxtaan, ñu jéem a seet naka la ñoo fexee ba kër ki nga xamante ne góor bi fa la jógee ak dëkk bi, naka lañ leen di beree, ñu nekk ñoom i neen, kenn du dem, kenn duñ jëflante ak kenn daal. Ñu ngi see waxtaan ba ñu see ma xam mbir mi naka la toll ci jàngoro gi ak kim laalanteel ak yooyu.
Xam naa dina romb kër nag, xam naa suñu yóbbu na dëkk bi. Parce que xam nga rek, comme noo ko waxee, fii ñun suñ fii ci kaw bi leen jógee. Soo jógee Banjul fii dem fa rek, dëkk nag dëkk yëpp mos li mbokkalante nekk, ñëpp day ñëw. Soo moytu sax some people tibb boole indil la, yéen ñëpp yéen a dee bokk lekka. Because loolu moo nekkoon aada bi. Den da ngaa gis ne ñëpp dinañ, mostly half dëkk bi yëpp dinañ ñëw saafante moom, nuy wanteeg moom, ku si nekk jël si sa yóbbal ak, you know, yooyu noonu. So loolu du kër bi rek, so loolu the whole village la ñëw, dëkk bi yëpp.
Démb rek maa ngi wax ak suma mag di wax, ma ne ko ne affaire raxas bi ak yooyu, mu ne ma hiya léegi loolu foofu la fekk mbaax. Mu ne ma tay léegi sax duñ dee boole nii ñëpp raxasu si benn bool. Léegi loolu bàyyi nañ ko, ku ne da ngay raxasu sa bopp nga ñëw balaa ngay lekka.
Balaa ngaa lekka.
Ma ne ko de waaw, loolu moo gën a, xam nga time boobu da ngay def ndox bi benn bool rek.
Benn bool rek.
Soo ñëpp raxas ak yooyu.
Suñ paree ñu tuur ko si digg kër gi, waaw.
Exactly. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, aada la nag, waaye aada bi itam comme que mun na indi ay jaxas-jaxas. Ñu tegee gum ko fa de rek.
Nekk nii foog, waaw, waxuma la yi nga diine yi sax, sariya xaw ma naka. Ñu ngi koo bàyyi.
Ñu ngi koo bàyyi.
Julli ci jumaa bi ak yooyu. Xaw ma loolu ci diine bi la bokk, waxuma la nag aada. Waaw, so mu ngi noonu. Léegi ñu jeexalee ko ak ex-CDS Jatta insists Almamo Manneh and Sanneh part of coup. Colonel Baboucarr Jatta, former Chief of Defense Staff, CDS of the Gambia Armed Forces, GAF, has insisted that the late Almamo Manneh and former State Guard Commander Lieutenant Landing Sanneh were indeed involved in a coup, arguing that he was the one that in fact saved Sanneh from being killed. It could be recalled that Landing Sanneh, during his recent interview on Coffee Time, aired on West Coast Radio, claimed that it was he, Jatta, together with former President Jammeh or Yahya Jammeh, who went to his house to effect arrest on him, with Jammeh ordering for his shooting. But reacting to those claims, the Tujereng born who walked into the studios of West Coast Radio to set the record straight debunked Sanneh's allegation, saying Sanneh at the time was a school second lieutenant, so why should I waste my time of arresting him and when I can give orders for his arrest? Colonel Baboucarr Jatta was the Chief of Defense of the Gambia Armed Forces from 1994 to 2004. During the said radio interview, he explained that late Almamo and Sanneh were indeed involved in coup. Mu ngi noonu. Ex-CDS Jatta moom moo nekk di wax, mooy Baboucarr Jatta, nee na daal dafa nekk di leeral ci li nga xamante ne waxoon nañ ko ci West Coast Radio newspaper bi comme ni nga ko indee. Sanneh def doo wax foofu wax ne daal moom Jatta ak Jammeh ñoom ñoo bëggoon rey, arrest ko ak yooyu ci këram. Waaye moom weddi na loolu, nee na ñoom li wér mooy dañ bokkoon ci coup d'état bi. Moom Sanneh ak comme ni nga ko indee ci xibaar bi ak tamit Manneh Almamo. Waaw.
Doy na waar. Xam naa ne time bi moom, ñun moom ñu ngi si corona bi de. Waaw. Dañu ñaan ñu daal corona bi leen tal time bi moom.
Corona moo jar a wax de.
Corona rek yéen, waaw, solution si daal ku ko si am rek nga indil ñu ko si ak ndimbali si waa kër docteur.
Waaw. Waaw. Ñu ne raxas loxo.
Ñu raxas loxo yi, ku si am alal nga yóbbu ko si Ministry of Health, ñu jéem a dimbale néew ji doole yi, because kenn xamagul lii pexe mi. Waaw, loolu nag ñoom seen mbir la woon te mbir mu yàgg la, ñoom ñoo xam. Daanaka ñoom ñeneen ñaar ñoo ñëpp nekkuñ di dund sax. Kana ñoom tam ñaanal leen Yàlla jégal
leen. Keneen ki moom mu ngi dunda, moom moo dem West Coast wax loolu.
Waaw, mooy Sané, Sané, waaw, Almamo moo dem. Waaw. Dama foogoon sax beneen Sané bu former State Guard commander bi.
Waaw, dafa utee kooku.
Naa dafa utee kooku, waaw. Anyway, ñoom daal ñoo tal loolu, ñun moom mooy loolu. Ñu ngi talagum corona bi rek.
Waaw.
Di ñaan Yàlla def si jàmm daal, bañ génn si, delluwaat si yeneen activités yi.
Waaw, exactly. Ñu sensitisation bi, ñu continuer ko. Ku ci mun, démb gis naa ci Red Cross, tase na ak ñoom suma koñ. Ñu ngi wër di wax ak nit ñi, raxas loxo yi, signs yi, boo gisee lan, boo yëgee lan sa yaram bi, nga jéem a gaawtu dem ci hôpital bi, ñu check la ak yooyu. Foog naa yooyu geste yu am solo la. Ñu koy def.
Jéem a wax ak nit ñi, askan bi ñu jéem a xal moytu wante dajaloo gi, ba yenn yu bari ñi nga xamante noonu lañ doon dundee moytu ko. Foog naa loolu lu am solo la.
Lu am solo la, waaw. Te ñu continuer si loolu daal ba gis ne lii daal jógee na fi di coronavirus bi, parce que lëmbee na àdduna bi te sonal na ñëpp, parce que Amadou, lii mbiri Yàlla la, Yàlla rek moomul lii.
Moom.
Yëngal dëkk àdduna bi yëpp, booy soo génnee sax da ngaa waaru, boo xalaatee ba mu yàgg nga xam ne lii doomu aadama mënu ko, mun nga see am, mun nga koo créer nii, waaye fekk bu am nga lu fii loo fi def bu ko neexul du nangu, waaye lii lu yëngal àdduna bi yëpp si benn moment.
Mbor bi moom, waaye mbor bi moom amul bàkka de.
Non bi
Moom amul bàkku moom, dafa ñëw rek songu ñëpp, bëri ak ñoom, kenn mënu koo daan.
Tuusut. Tuusut. Am nga moom mun na am 14 days balaa moo tuus, so loolu moo tax duy tuus, waaye anyway.
Affaire la.
Affaire la.
Affaire la. Waaw, yal nañ Yàlla defal jàmm, wala mu continuer di ñu defal jàmm rek, aar ñu, aar waa réew mi, aar ñëpp, aar àdduna. Parce que fu nekk nii ñëpp a jaaxal. Waaw, waaye nag sant Yàlla, incha Allah ñu continuer di ñaan rek, ñaan lañ am comme ni ñoo waxee. Am yaakaar tamit mun na am li koy faj, Yàlla dinañ ko fexe mu gaay mun koo liggante. Waaw, rumors yi bari nañ, Amérique ñu ngi koo liggante, China fal ak yooyu, waaye daal lu leer te wóor mooy dara mënu koo faj jamono ji, moytu rek.
Ak ñaan, ñaan mun na ko Parce que ku ko fi indi, bu ko neexee mu teggi ko.
faj. Ak ñaan, waaw, waaw. Xanaa, waaw, loolu nag mooy, waaye faj bi kay mooy yeneen yi la ñoo wax. Waaw, xam nga time bu sa bopp bu mittee sax nga dem hôpital ñu am luñ la jox.
Ay presse.
Mu wér. Waaw, biir naka noonu ak yeneen, waaye nag yii moo amagut. Mu bàyyi la nga tàggatoo ba suba, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaye waaw, gan bi tamit second half am na de. Waaw, tàggatoo bu gàttal la rek, wax gars yi ñu ngi dem ñëwaat léegi léegi.
Waaw, dem dikk la, du yàgg.
Waaw.
Incha Allah, waaw, léegi nag gars yi toog xaar, am nañ gan bu nga xam ne mu ngi ñëw, ñu waxtaanee woon leneen lu am solo.
Incha Allah.
Fii si biir kër gi, comme noo leen ko baaxee di amal rek. Dem ñëw la daal, du yàgg, dem ñëw.
Waaw, wax nañ corona ak transport, wax nañ corona ak leneen. Corona ak technologie la ñuy wax. Dem ñëwaat léegi léegi, incha Allah. Ñu ànd ak suñ gan gi, ñu waxtaanee loolu ci taxawaay bi ak yu bari li nga xamante ne lu am solo la jamono ji. Xam ngeen ne lu mooy def dimbale ci situation buñ toll bari na. Su ko defee, mbokk yi, ngeen ànd ak ñun ci loolu. Gannaaw bu ñu àndee ak short break, incha Allah ñu dellu ci dem second half ak Good Morning Africa fii ci EyeAfrica TV.